Utali Saly, foofee defkati ñaawteef daal di ngànnaayu attaqué fa nag ab résidence, jël fa xaalis bu bare bari ba noppi itam jigéen ñañ ca fekk kenn ko moom danoo yegg ci kawam, jëlaale nañ fa itam ay takkaay. Ndeye Mati Dieng.
Benn kër bu nekk ci Saly, ginnaaw la tanière Metsu, ci yoon bi jëm Ngiriñ, moom la ñu cambriolé. Boobu fekk na boroom kër gi dafa voyagé. Kenn ci doomam yu jigéen yi am 28 at, 5 ci 18 nit yi nga xamante ne dugg nañ ci kër gi dañ ko daal di sàkku. Lu ni mel nag mu ngi am mercredi 6 août ci boori 4 heures du matin. 18 nit yoo xamante ne dañoo nëbb seen kanam waaye ngànnaayu ba diis, ñoom ñoo dugg ci bile kër. Bañ fa duggee nag, ñu ngi fi fekk ñeenti xale yu jigéen yoo xamante ne ki gën a ndaw ci ñoom 7 at la am. Waaye nag ñoom ñeenti ñëpp daal di dund métital goo xamante ne jéggi na dayo. Jànk ba fa doon liggéey sax am 20 at, defkatu ñaawte file dañ koo làmbaatu bañ ca noppee daal di koy dóor ba mu sonn. Bi ñuy dem nag yóbbaale nañu 4 million ak genn wàll ci suñuy koppar, ay bijoux yoo xamante ne or la ak yeneeni mbir yu am valeur yu ci mel ni coffre-fort bi ak itam oto boroom kër gi nga xamante ne nekku fi. Bile résidence nag juróomi nit ñoom ñoo ko doon garder, waaye ci li ñu xamal ñoom juróom ñooñu defkatu ñaawteef yi bi ñu agsee dañ leen a takk laataa ñuy dugg ci kër gi. Police bu Saly bi nga xamante ne fa la mbir mi xewee, ba mu ko yëgee dafa dem ci saasi ngir xool li xew, waaye itam ubbi enquête ngir teg loxo defkatu ñaawteef yi li nga xamante ne bi ñu defee lile ba noppi dañoo daal di daw, kenn gisu leen. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Mati Dieng. Ilimaani jëwriñ yi Ousmane Sonko daal dinay yegg ca Ankara, nekk capitale République Turquie. Moom mi la nag di fa amal tukki nemmeeku boo xam si jëflante ci diggante Sénégal ak moomu la réew moo ko fa yóbbu. 4 fan la fa nar a def. Sénégalais ya nekk foofee nag ca Turquie ne gile ngan yàkkamte woon nañ ko lool, ndax nag bari na lool jafe-jafe yoo xam ni dañ ko fay jànkonteel, tax ñu ni dinañ ko dalal jàmm moom ilimaani jëwriñ yi, yaakaar ci moom itam ay saafara ca lan fay jànkonteel. Alioune Moustapha Diop moo yore kàddu sénégalais nekk foofee ca Turquie, moom la ñuy teewloog RFM.
Ñu ngi am mbégte mu rëy si di dalal le premier ministre du Sénégal, monsieur Ousmane Sonko, fii si Istanbul. Di nga xamal ni exiem fii si Istanbul mbégte mu rëy la si ñun ak espoir bu yees. Waaye ku xam tamit sénégalais yi nekk fii Istanbul, jafe-jafe yi ñuy dund, rawatina si wàllum kayit ak contrôle police yi, donc di nga xam ni tey jii nii ñëw ngi ñëw gu rëy la si ñun. Waaye tamit bi ñu yëgee ne ñu ngi fi ñëwit, ñu ngi am yaakaar gu rëy, ndax xam na benn énergie bu feeñ si ñun ngir yaakaar gu rëy, yaakaar ni bu ñëwee li ñuy xaar ci moom lépp dina ko matale. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax a baax si teewaayam fii, di ko xamal ni daal wax dëgg Yàlla ñu ngi koy talal loxo di ko ñaan wallu.
Lu aju ci contrat minier, pétrolier ak gazier yi, nguur gi jëm nag ci xoolaat ko. Loolu nag président coalition nationale Publiez ce que vous payez daal di nag gis ni ak luñ ci mën di def nañu fexe ba askan wi gis ci seen bopp bu baax a baax. Yooyu le barab itam ñu fexe ba ñi nga xam si ñoo fekk baax ci réew mi man caa gën a dugal seen loxo. Docteur Pape Fara Diallo moom mooy président coalition nationale Publiez ce que vous payez. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu yu muy seq ak Ibrahima Diamé, ndax mooy nekk gan gi.
Réforme yi war na permettre état mu réussir ñaar. Bi si njëkk mooy naka la état di def ba dooleel administration yi nga xamante ni ñooy collecter revenu yi ci wàllu gouvernance secteur extractif bi, ñu mën a renforcer seen capacité de collecte, waaye tamit seen capacité de contrôle, parce que secteur extractif secteur la boo xamante ni li muy générer ci ay impact négatif dafa bëri, muy ay impact environnementaux, di ay impact ci wàllu kinu askan wi, di ay impact économique. Ndax boo demee ci secteur minier bi, am na ay baykat yoo xamante ni dañ leen di délocaliser, jële leen fi ñu nekkoon, ndax bërëb ba ñu waroon a nekk di bay dañ fa découvrir ay ressources minières, ñu jëlee leen fa yóbbu leen feneen. Loolu xëy na dina indi jafe-jafe ci seen nekkin, waaye tamit ci koom-koom bi ñu daan jëlee ci activités agricoles yi wala ci activités yi ñu doon def par rapport au maraîchage. War nañu tamit de war xool naka la ñuy ñoŋalee liggéey bi administration yi di def ngir gérer mbell yooyu nga xamante ni ñi ngi ko gis su suñu biir suuf wala su suñu ay waax ak géej, te ñu war ko gérer nu mu gën a ñoŋee ngir askan wi mën ci gis boppam. Loolu la article 25 bu constitution Sénégal wax. Boo bëggee développer sa koom-koom, da ngay créer ay liens intersectoriels. Te pour nga mën a créer ay liens intersectoriels, mooy naka ngay def ba ñoŋal sa contenu local ngir entreprise yi nekk ci biir réew mi ñu mën a positionné wu, gagner ay part de marché, ngir mën a recruter ay jeunes, recruter ay nit, développer Emploi bi, xaalis bi mën a des ci réew mi, bañ a génn réew mi.
Plan redressement économique et social bi nguur gi fi nekk teg, Ilimaani Jawriñ Ousmane Sonko ak njiitam président Diomaye Faye, loolee lu baax la te it nga ne lay nekk ci réew mi. Waa MONCAP ñoo ni gisee, ñooy mouvement national bi ëmb cadre yi Pastef yi. Waral nag ñu daal di ci amal janloog taskatu xibaar yi ne lii lépp nag lañu ca bëgg moo di xool réew mi ak pexe yoo xam si dinañ ko ca def, su ko defee mu daal di mën a nokkiwaat ci wàllum koom. Bassirou Kébé moom moo wax seen tur, ñu teewlu ko ndongo ka.
Redressé si lañ nekk ni parce que dañu fekk lu nërmeeru. Suñu fi fekkoon situation bu baax, du ñu soxla redressé, dañuy ñëw rek impulsé. Mais dañu fekk situation bu nërmeeru, donc dañuy redressé. Te loolu yaakaar naa ne que sénégalais comprendre nañ ko bu baax. Te impulsé bi sax day ànd ak redressement bi, maanaam yaa ngi pousse pour affaire bi dem. Donc redressement bi mooy corriger déséquilibre yi ñu am au niveau macroéconomique. État bi li muy imposer sénégalais yi, te sax du imposer parce que lii du plan d'ajustement structurel, parce que kenn imposé wuñu ko de l'extérieur. Amul benn tubaab wala benn banque mondiale wala FMI bu ñëw ne Sénégal da ngeen def lii par force. Ñun ñoo ko décidé def. Te wax nañ ko sànq, du am hausse de taxe, amul benn taxe yi ñuy fay normal. Waxuma nag taxe muqikat yi wala xooskatu carte yi, mais taxe yi ñuy fay ñun ñëpp normalement amul benn bu si yokku. Amul hausse de l'endettement, maanaam bor bi ñuy lebi tamit niveau bi du yokku. Donc sénégalais yi duñ ko yëgee noonu, mais dañuy économiser, maanaam dañuy yaxanal ci wàllum état bi nu muy doxee, ci wàllum yenn agence yi. État bi daal moo war a njëkk a joxe exemple avant sax muy laaj sénégalais yi daal. Sénégalais yi li leen di laaj rek mooy ñu gëm plan bi, dugal ci seen loxo, participer ci, bañ a déglu benn manipulation ba loolu incha Allah mun a antu.
Ñi am aslëf ca caisse sécurité sociale ba nekkee ca Kaolack, ñoom nag ñoo doon yëglu ni ki tey jii ne seen koppar googee mënuñu caa jot, waxuñu leen lu leer te xamuñu fu xaalis bay dugg. Loolu nag moo tax ñu daal di jibal seen kàddu ba ñëpp dégg leen. Alboury Thiam moom mooy porte parole collectif boobee, ñu teewlu ko Fatou Mbow.
Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy bloc engagé, ñun ñoo dellusiwaat fii di wax ne injustice bi am ci kees gi ñu di ko dund dafa metti, ndax allocation yi bala ñu koo fay danañ duggaat ci beneen trimestre ñu doog a fay, te buñ koy fay par benn IEF lañ koy fay. Buñ fayee IEF bii danañ toogaat lu mat ay un mois ñu toogaat fayaat beneen IEF bi, ñu toogaat un mois ñu fayaat beneen IEF bi. Noonu lañ koy doxalee. Ci biir IEF yi nga xam ne dañ koy fay tamit dafa am ñoo xam ne ñii dañuy wax dañ leen a omettre. Omettre kay xanaa duñ la fay ñaari ñaari enfant dese ñeenti enfant, loolu du omission, loolu maa tey la. Loolu nag lañ bëgg mu dakk. Loolu dafa métti. Suñ jabar yi, suñ soxna yi dañuy daw guddi ak bëccëg di fayeeku li nga xam ne seen yeleef la. Bu ñu amee doom ak bu ñu amee doom ba pare, seen yeleef yooyu dañ koy fayeeku ci lu méttee métti métti. Dañuy dem sax ñoom ba ne ñoom lii jaralutu leen déplacé, te nag lu ñu moom la. Ana xaalis boobu fan la dugg? Loolu lañ bëgg ñu leeral ko ci keesu Kaolack gii. Xaalis boobu ñuy dagg ci nit ñi di ko def fan lañ jëm, nañu ko wax. Ñu ngi woo le gouverneur, moom mi nga xam ne moom moo représenté président de la République fii ci Kaolack, mu jël ay matuwaayam wax ak caisse de sécurité sociale de Kaolack ni mu traité ay client am jaaduwul, joxu leen respect, joxu leen gëdd, te mi ngi yàq seen liggéey aussi. Waaw, loolu lañ amoon luy wax.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Junjoon naa leen ko ci bopp xibaar yi ak wàccaayu ko màggalu ko Touba gi waral ba Touba woy di nekk sele bu yoonu ñu bare bari, rawatina way politique yi. Thierno Alassane Sall tey jii kon demoon na yóbbub ziaram ca xalif général des Mourides, mu dalal ko. Gannaaw ba itam ba mu génnee dem na ci ki yore kàddu ko yoonu Mouride di Serigne Bass Abdou Khadre. Waaye bi mu génnee amal na janloo ko taskatu xibaar yi, moom leader bu République des valeurs daal di nag ñaawlu yenn kàddu yi nga xam si ñu ngi koy wax ci penc mi, rawatina nag ci langu politique yi. Mu daal di ñaax ñëpp ñu daal di wattu lu ni mel, waaye itam gën a wekk ñi nga xam si ñoo di kilifa diine yi. Thierno Alassane Sall dinañ dellu si ci ay kàddoom ci sunu jotaayu xibaar yi français yi. Touba googee la ñuy des ba tey, ministre bi ñu dénk wàllu communication itam moo nga fa woon. Moom nee na lu jëm nag ci wàllu jokkook jokkalante bi ci màggal gi dinañ ci def seen kemtulaayu kartan, waaye nag jafe-jafe yi nga xam si média yi ñu ngi koy dund ban ko laajee nanguwu caa wax. Papa Balla Gueye.
Ci laaj gi ñu ko laaj jëm ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la këru taskatu xibaar yi di jànkonteel jamono ji, jëwriñ ji ñu dénk wàllum communication buggu cee sori.
Lu ma wax sànq rek, dañu ñëw fii pour màggal si, dañu ñëw d'abord pour ziar sëñ bi, ziar xalifa bi, et puis li ñu premier ministre sant ak président ci wàllum xool matuwaay yi ñu war a jël pour que màggal gi passe bien.
Moom jëwriñ ji di Aliou Sall ànd ak délégation bu mucc ayib di rafetlu taxawaayu kërug liggéeyukaay yi nga xam ne moom la boot ngir fexe ñu daal di jëm ci màggal gi.
Opérateur téléphonique yi nga xam ne ils sont dans le privé ak ñi nga xam ne aujourd'hui c'est des entreprises parapubliques, bu ci mel ne la Sonatel également, ministère bi wax na leen nañu jël bépp jumtukaay boo xam ne dina tax fidèles yi bu ñu ñëwee fii ñu mën a am réseau bu doy, parce que affluence bi am ci màggal gi Daanaka nit ñi dañuy jógee fépp ci àdduna di ñëw fii, donc dafay waral ñu mën a yokk capacité yi nga xam ne mooy capacité yi Touba doon am en temps normal.
Waxtu woowee Serigne Bass Abdou Khadre di sàkku état mu daal di taxaw ñu daal di saytuwaat bu baax a baax ni nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yeeg la ca aajo ci wàllum communication.
Di segg wax yu rafet yi te lu baax ñu nëbb ko. Loolu nag jàpp naa ne yéen ñi nga xam yéen état, yéen ñëpp am ngeen responsabilité ci jubbanti nit ñi.
Mu doon woote goo xamante ne jëriñ ji ñu dénk wàllum communication, télécom ak numérique muy rafetlu bu baax a baax taxawaayu porte parole xalif général des Mourides.
Ministère bi jël na matuwaay yu mat sëkk pour que ñu mën a am un organe de régulation boo xam ne bu am doole la, am aussi ay jumtukaay yoo xam ne yu mel ne yi ñuy jëfandikoo sur les réseaux, sur les plateformes en tout cas digitales, ñu mën a xeex ba nga xam ne lépp loo xam ne communication bu bonne la wala communication boo xam ne dëppoowul ak sunu ay valeurs, dëppoowul ak sunu culture, communication boobu ñu mën ko teg de côté.
Ngir fexe ñu amal màggal gu mucc ayib ak lépp lu jëm ci wàllum réseau beeg connexion yi lé lu tolloog 800 ci ay agent jot nañ leen a mobiliser suñu sukkandikoo ci jëriñ ji yor wàllum communication, télécom ak numérique ci gannaaw tukki nemmeeku gi nga xam ne amaloon na ko ci diwaanu Touba. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye, buñ jógee ci màggal gi rek dañuy jublu ci gàmmo gi waral ba ñu amal ab CRD spécial ca gouvernance bu Thiès ngir nag waxtaane fa wàllu gàmmu ko Tiwaawoon ak itam nag fexe ba ren ji benn accident bañ caa am. Ki yore kàddu ko xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour moo nga fa woon, Cheikh Anta Diop.
Après le comité départemental de développement de Tivaouane, le gouverneur de Thiès.
Élément Cheikh Anta Diop bi wax ci wolof la nu yittewoo di wax itam ci wàccaayug gàmm bu Tiwaawoon ak nag lanu ca mébét ne nag dem beeg dikk bi la ñu bëgg moo di lépp am jàmm ak salaam, bañ a am benn accident. Waral ba kilifa yi amal ci ab lël seen diggante comité d'organisation bi, CRD spécial boo xam ni ñu ngi ko jagleele gàmmu gi, amale ko ca gouvernance ba nekkee ca benn dëkk ñaari gaar. Loolee nag teewoon na ko moom porte parole bu xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour. Loolu ci bu fekkee ne yemb na ñu utali Thiès fekk fa Cheikh Anta Diop.
Gouverneur bu Thiès tey jii moo leen dajale woon fii ci gouvernance bi di comité d'organisation bi, chef de service régionaux yi, ngir engagement yi ñu jëloon ñu gën koo tengal ngir amal gàmm gu mucc ayib ren ji. Seer Ndaw di gouverneur bu Thiès.
Ci la ñuy sóobu ndax ndigal la bu ñu jot ci sunuy kilifa, ndax engagement yi ñu fi jël yëpp danañ fexe topp ko tànk ak tànk.
Kii di gouverneur na gàmmuk ren gi daañu gën a yokk sécurité bi biir Tivaouane, pegg yi ak ci xàll yu jëm si Tivaouane.
Sécurité bi dafa laaj ni nit ñi jëfandikoo ci yoon wi, parce que ñaare da ngay gis ñu wàcc yoon wi jël tegg yi. Foofu la accident yi di bari. Bu accident yi amee, sàcc yi ñëw taxaw. Oto bu daanu ñu sàcc la fa nekk lépp. Lu koy waral mooy bañ a topp tegtal yi gendarmerie teg. Ndax gendarmerie yemuñu ci teg ay oto, yor nañu ay motard. Te foofu la ñuy renforcer sécurité bi.
Serigne Habib Sy Mansour teewal xalif général des Tidianes di jottale yóbbante bi xalif bi yóbbante jagleel ko askan wi, rawatina ndaw ñi.
Sëriñ bi wax na ni bu ñu ñëwee nañu insister ci réseaux sociaux yi. Ñi nga xam ni ñi ngi yow ay kàddu ci ñi nga xam ne ñi ngi déraper. Sëriñ bi, réew mi ñoo ko bokk, mënuñu koo xar ñaar. Nañu bàyyi xel kàddu yi, ndax kàddu li mu mën a defar bare na, waaye li mu mën a yàq bare na. Mi ngi ñaan képp koo xam ni yaa ngi ci réew mi, del defar sa kàddu. Muy ñaan itam fii ba gàmmu ga, bu leen bàyyi ñaan yi ak sarax yi. Nee na kenn ku ci nekk loo am te mën koo génne te Yàlla tax, dimbale ko ña la jege.
Xalifa Ñang muy jiite koskas fii ci Tiwaawan sàkku na ci nguur gi ren ji ñu waajal bu baax, ndax ci nawet la ñu nekk. Lu jëm ci wàllu camion hydrocureur yi, ñaan na ñu gën koo yokk, ndax saa su ndox mu bari amee ci gàmmu gi ñu mën koo mànq. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Ñu wax léegi ci résultat baccalauréat yi nga xam si ñu ngi ko doon def niki ren ji, daal dinay féete boor. Ministère bi ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi, ñoom nag ñoo ko daal di fésal. Nee na ren ji kon 77,388 di 777 388 ñoom ñoo daal di jot lijaasa bi. Su ko defee nag téeméer boo jël 47 ñoo am diplôme baccalauréat bi niki ren ji. Ñu fesal ko nag fële ministre enseignement supérieur lañ ci teewlu, Abdourahmane Diouf ak Abdou Diouf Diagne.
Campusen est encore ouvert jusqu'au 11 et que ku inscrire inscription bi nga defoon doyul, mën nga dellu ci Campusen nga corriger ko. Koo xam ne aussi tu n'es pas encore inscrit, tu peux aller à Campusen pour faire une nouvelle inscription. Boo jëlee suñu examen bac bi Sénégal ren, am nañ 77 388 bacheliers ñoo xam ne jàll nañ examen bi. Loolu boo koy xool dafa.
Mel ni 10 élèves yoo ci jël, am na ci ñeent ñoo xam ne ñoom am nañu bac. Bi ci topp mooy ñooñu nga xam ne am nañu bac te ñu toll ci 77 388 yi ngeen wax sànq. Dañu tàmm di xool résultat yi, nan la ci góor ñi taxawee ak nan la ci jigéen ñi taxawee. Xam ngeen ne Sénégal yàgg na def politique boo xam ne dañuy fexe xale yu jigéen yi dugg biir école ba pare des fa. Donc ñi nga xam ne dañuy ñëw di def bac, jigéen ñi ñoo ci gën a bëri. Donc loolu succès la boo xam ni état du Sénégal am na ko, parce que dañu yàgg wax ne xale yi jigéen ñi dañu war a dem jàngi. Donc loolu lañ ci war a jàpp. Xale yu jigéen ñi ñoo gën a bëri ci école bi bu ñuy dem bac, mais bu résultat yi génnee, góor ñi ñoo leen di xaw a raw ci taux de réussite bi. Loolu ngeen di gis ni au niveau des admis, da ngay gis ni jigéen ñi ñu ngi 44 000, góor ñi ñu ngi 32 000. Mais boo ko jëlee en pourcentage, 50% des garçons dañuy réussir, alors que 45% seulement des filles ñoom ñooy.
Moyenne dinañ leen mën a jox ay bourse. Aminata Goudiaby.
Lycée Basile Diogoye Senghor bu Fimela bokk na ci lycée yi nga xam ni résultat baccalauréat yi baax na, ndaxte nee ñu lu ëpp 70% ci élèves yi ñoom admis nañu, buñ sukkandikoo ci Souley Diouf, moom mooy proviseur bu lycée bi.
72,8% am nañu ko ren, am 20 mention ak benn.
Mairie Fimela ak communauté d'agglomération bu Nîmes Métropole ay partenaires lañu ay at a ngi nii. Ci loolu nag la ñu jébal ay bus scolaire yu bëri yoo xam ni dañ ko jagleel élèves yi nekk ci lycée bu Fimela, ndaxte ñu ci bëri dañ doon dox ay kilomètres yu bëri ngir ñëw di jàng si. Ñoom nag ñu jàpp ne résultat yu baax yi ñu am dafa fekk ne dañu yombal élèves yi dem beeg dikk bi. Karim Sène moom mooy maire bu Fimela.
Élèves yi doon jóge Ndangaan Kam Samb ak Ndangaan Campement, ñu ci bari dañ doon am difficulté ci année scolaire bi, parce que soo bëggee chaque jour nga fay 1000 francs pour nga fayal ko sa doom pour mu jàng, bu fekkee ñeenti élèves nga ci am wala juróom, day métti ci père de famille. Mais bi ñu bus yi ñëwee, ñu jël carburant bi en charge. Au lieu ñuy fay 15 000 francs par mois, ñu fay 15 000 francs par année.
Franck Cruz moom mooy président communauté agglomération bu Nîmes Métropole. Ñoom nag ginnaaw bi ñu ñëwee ngir doon xayma réalisation yi nga xam ni moom la ñuy def ci partenariat bi nga xam ni moom moo aju ci coopération décentralisée te ñu sequ ko ak commune bu Fimela, ci la ñu tànnee ay élèves yi nga xam ni ñoom ñoo gën a ràññeeku ci élèves terminale yi, ne daañu leen jox ay bourses.
Nous allons récompenser avec une bourse de 5 000 euros les meilleurs candidats que nous avons sélectionnés.
Ñoom nag waa communauté d'agglomération bu Nîmes Métropole ren ji itam dolliwaat nañu bus yi nga xam ni moom la ñu jébaloon commune bu Fimela ngir élèves yi. Indi nañu benn ambulance médicalisée, benn camion buy tonni mbalit ak itam ay bac à ordures yu bëree bëri. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbaleeg Afrobasket.
Ak Afrobasket bi ci wàllum góor ñi nga xam ni ñu ngi toll ci wàccaay boo xamee ni daanaka ay match de préparation lañ ca daal di amal. Bokk na ci ndam li nga xam ne am nañ ko ci kaw Côte d'Ivoire, daal di ndërmeelu seen digganteeg équipe de France. Bañ ca noppee ca Italie, amal nañu fa ab tournoi boo xamee ni benn ndam ak benn défaite lañ ca am seen diggante ak Pologne ak Italie googi ca final. Lees mën a jàpp ci match de préparation yooyu laata ñoo jubali fa nga xam ni moom moo di foofee ca Angola. Kii di Abou Seye, administrateur basketsénégal.com, mi nga xamee ni day topp tànk ak tànk équipe nationale bile bu Sénégal, jot na ci yëkkati ak kàddu.
Donc équipe bi dafa installé woon en Espagne, fële ci Valence. Foofu la defoon camp de base am. Ñu doon dérouler seen plan de préparation comme il faut. Soo xoolee ci seen préparation bi, jot nañ ci am ay jongante xarito. Bu ci njëkk bi mooy contre Côte d'Ivoire bi nga xam ne ñoom ñoo ko gagné. Par la suite tamit jot nañ dem Paris pour jouer foofu beneen match amical contre France le 28 juillet dernier. Match bi France ko mujj gagné sax. Après tamit, pour boucler préparation bi, jot nañ déplacé wu fële ca Italie pour participer ci tournoi international de Trento bi. Foofu nag jot nañ jongante ak Pologne, ñu gagné ko samedi dernier. Après ñu daje ak Italie ci finalu tournoi bi, Italie gagné leen. Donc mun nañ ne d'une manière générale la préparation s'est bien passée en Europe. Léegi li des mooy ñu focaliser wu ci compétition bi nga xam ne le 12 août lay commencé, te Sénégal dina jongante ak Mali ak Égypte ak Ouganda ci match de poule yi. Donc li ñu leen di mën a souhaiter rek mooy ñu mën a wane seen bopp, ndaxte kat équipe bi ñu ngi koy xaar, te naam bëgg nañ delluwaat ci podium bi comme niñ ko daan def, comme niñ ko defee woon en 2021. Waaye tamit su équipe bi mu ne àgg final ba jël trophée bi tamit, loolu ce serait vraiment une consécration, un titre boo xam ne ñi ngi topp ci ginnaawam depuis 1997, date bi nga xam ne ci la Sénégal gëj a gagné Afrobasket. Donc ñi ngi leen di souhaiter bonne chance, di yaakaar ne Gaynde yi Desagana Diop nar a jël dinañ wane seen bopp, dinañ sigil Sénégal te dinañ mun a tax équipe bi gagné ay match am ba mun a atteindre ay objectifs.
Mu doonoon Abou Seye ak préparation bi nga xam ne équipe nationale bu basket ci góor ñi amal nañu ko ak yooyu match préparation ak i tamit taxawaay bi ñu war a am foofii ca afro basket bi. Waaye laata lool yi ni ci ëllëg jeudi daañu jot li nga xam ne moom moo di traditionnel, daañu amal traditionnel remise drapeau bi nga xamee ni 11h lañ koy daal di amale ca stade Léopold Sédar Senghor, laataa ñoo wutali ji foofii ca Angola nga xam ne daañu fa amal boobu afro basket tàmbali 12 ci weeru août dem 24. Ñoom itamit ñu ngi ci compétition di football ak CHAN 2024 bi nga xam ne Sénégal ci ak ndam la ko daal di tijjee seen diggante ak Nigéria 1-0. Ni ki tey ñu amal ab séance boo xamee ne daanaka décrassage la, séance boo xam ne nag benn titulaire teeweew ko, daanaka remplaçant yi ak ñu jot a dugg comme remplaçant ci match bi ñoom ñoo daal di amal ak séance. Jamono ji nag bañ ca noppee ci boobi séance dañu daal di taxaw temm xam leen ni seen diggante ak Nigéria dañ koy daal di fàtte, li seen kanam la ñuy taxawandi mooy seen jogante Congo bi, ndax mënees nañu faa jaar daal di qualifié directement ci deuxième tour bi. Loolu yi di kàddu Ben Coly ak Vieux Cissé yi nga xamee ni jot nañu yëkkati yooyu kàddu ci micro Fédération sénégalaise de football.
Waaw, entraînement bi moom neex na, macha Allah, parce que bon, am na intense, ñun ñëpp sentir nañ suñu bopp, ñëpp a kontaan parce que premier match ñun ñëpp suñu entame bi ñun ñëpp a bëgg victoire te Yàlla jox nañu ko, kontaan nañ si torop, ñëpp a kontaan. Léegi objectif mooy concentré si match prochain te bu ñu jéenee titulaire dugal remplaçant des jeux, c'est comme si moom mooy titulaire bi, amul kii amul kii, ñun ñëpp a si yem. Lu ñuy entraîné ñun tamit am na lu ñuy xaar, moo tax ñun ñu ngi entraîné tamit xaar loolu ba suñu gars yi may ñu suñu sens tamit, suñu may suñu sens tamit ñu saisir ko. Bon, du yomb ah, fii benn match du yomb, mais ñun nag lu ñuy ñaan mooy suñu qualification foofu lañ ko bëggee, foofu lañ ko bëggee am contre Congo, gagné Congo, maintien suñu qualification bi te incha Allah dina am.
Waaw, d'abord dañuy sant Yàlla bu baax a baax parce que nekk woon match bu facile, c'était un match très compliqué, mais on a si dugg si bismillah génn si alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, c'était ma première apparition dans une compétition comme celle-là. J'avais envie de tout montrer, de tout donner, voilà. Victoire bu am important la si compétition bu mel nii parce que trois matchs nga gagné si benn mu des deux, dañ si gën a focaliser wu, fàttali lu victoire bu passé, gën a concentré wu si match bii di ñëw parce que match bu am important la. Si on gagne, on est qualifié. Xam nañ suñu objectif mooy la mooy fexe niñ jëlee compétition bi te incha Allah ñoo ngi si jéego yooyu noonu.
Mu doonoon benn Coly moom mi nga xam ni ca Bamba la daal di des ak Vieux Cissé mi dugg comme remplaçant gannaaw séance d'entraînement bi ñu amal ni ki tey. Fàttali ni seen jogante ñaareel daañu ko amal itamit 12 ci weeru août bu 14h jotee seen digganteeg ñii di waa Congo. Résultat yi tey sax mënees nañ ci taxaw ndax groupe B bi itamit daal dinay amal ak jogante. Burkina Faso moom dafa daal di daan Centrafrique 4-2. Tanzanie mi bokk ci pays hôte, maanaam ñi ko dalal, daan Mauritanie 1-0. Groupe A bi ëllëg daañu wëyal itamit seenu ko jongante, lu ci mel ni RD Congo mi nar a joganteeg Zambie, loolu yi bu 12h jotee lay doon, maanaam midi. Buñ ca noppee 16h Angola di laale kii di waa Kenya.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Dal leen ak jàmm. Tour du web bi dañu koy door ak décision de justice bi nga xamante ni moo daal di freiné kii di ministre de la Santé. Cour suprême daal di annulé nag nomination kii di Aloyse Benoît Baba Diouf mi nga xamante ni Ibrahima Sy da koo tabboon nag mu nekk directeur du centre Talibou Dabo. Détail nag bile arrêt bu Cour suprême daal di neenal nag dogal bi ministre Ibrahima Sy jëloon mënees koo liir nag ci ni mu gën a yaatoo ci IGFM. Version bu yees bu OFNAC gannaaw coppite yiñ ci war a indi. Seneweb mi ne nag am na lum ci xam lu baree bari jëm nag ci bile projet de loi war a réformer nag bile institution te Serigne Bassirou Gueye daal di koy jiite. Seneweb di xam ne ni kat bokk na ci ay poñ yi nga xamante ni mi ngi ci texte bi, moo di lu jëm nag ci nomination wu président wu bànqaas bi nga xamante ni moo war a remplacer nag OFNAC ak kii di vice président am. Nomination yooyee dañu koy def gannaaw appel à candidature bu ñu koy jagleel. Sénégal nag di xam ne ni kat bile texte sax daal di jëm nag ci réforme OFNAC bi des na ko examiner nag ci plénière ci assemblée.
Nationale nekk 18 ci weeru ut gi, boole kook tamit yeneeni projet de loi yu ci demee ni ki bi ñeel ñi di lanceur d'alerte yi wala sax lu jëm ci loi d'accès à l'information. Kii di premier ministre moom ak délégation am daal dinañ agsi ca Ankara ni ki tey jii ci ngoon. Ousmane Sonko ak ñi mu àndal daal di woyaasee nag ak lii di avion présidentiel bi. Le Soleil ci Facebook di ñu xamal ni kat Ousmane Sonko day amal foofe ak visite officielle ca Turquie fii ba nag 10 fan ci weeru ut gi. Baccalauréat 2025 bi, Presse Afrique diñu xamal ni it résultat yi liñ ci nemmeeku mooy daal day gën a wàcc uuteeg daaw, ndax taux de réussite bi ñu ngi ko daal dee xayma ci lu tolloog 47,62%, gën a yées loolu la ñu amoon daaw nag ci 2024 mu toll woon ci 50,50%. Ca bitim réew, waa Ghana ñoom dëj la ñu yandoo tey nag, dëj boo xamante ni mi ngi tukkee nag ci hélicoptère armée boo xamante ni moo daal dee daanu, fekk nag mu yaboon ku ci demee ni ki ministre de la défense ak ministre de l'environnement wu Ghana, nga xamante ni dañu daal dee ñàkk seen ko bakken ci bile accident. Bilan ba nag, bu ñu sukkandikoo ci Africa News, mi nga xam ne ni daal dinay toll ci 8 nit yoo xamante ni ñoo ñàkk seen ko bakken ci hélicoptère bu armée boobee nga xamante ni moo daanu ca Ghana. Tour web bi fi lañ ci yem, jërë ngeen jëf.